Jàngale wàllu lasraar ak yeneen yi daal, danañ la ci gën a indi lii leer yoo xam ne mën nay daal xale bi ay ñiisaan yu xëyee day ci lool doy war, te yooyu moo koy waral. Kon nag mu ngo ba tey Mawlaaya Xaadimu Rasuul radiyallahu taala nee na: wa isaa araada nawm fa yaqul ayatal kursi wa axiru Baqara wa salaasa aya min al ahraaf inna rabbakum ila muhsinin wala xad jaakum ila axiri tawba, suratu tawba, wa axiri alxasra wal fatiha wal ixlaas wal muwasata. Sëriñ bi nee na bu fekkee da ngeen a nam ma nelaw, nga xam ne tey boo demoon ba ci manding sax, àll boo xëy ay ndëg ment la fees del, bukki yeeg gaynde yeeg segg yi, ba bët set dara du la jege, dara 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 dara. Loolu nag mooy sëriñ bi nee na da ngay jàng ayatul kursi, jàng amana rasul, amana rasul suñ ne la bu ñu la aaxirul Baqara rek mooy la dalee amana rasul ba mu jeex. Soo jàngee amana rasul maa unsila ilayhi min rabbi wal mu'minuuna kullun amana billahi ba mu jeex, nee na nga jàng li nga xam ne mooy ñetti aay yu mujj ci suuratul Ahraaf, ñetti aay yu nekk ci suuratul Ahraaf, tàmbalee ci inna rabbakum lazi xalaqa samaawaati fi sittati ayyaamin summa istawaa ala arshi ba ca muhsiniina ja. Nga jàng axiru Baqara tawba, te mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ba mu jeex. Nga jàng mujjug suuratul xasri, te mooy law anzalna haazal qur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an, moom it ba mu jeex. Nga daal di jàng faatihatul kitaab, jàng lixlaas, jàng falax ak naas. Mbokk mi, loolu doo tëdd mukk jàng ko, donte da nga daan tëdd am lu lay tiital, mbaa ngay gént gént yu safaanoo, mbaa ngi koo xam ne da ngay tëdd ba guddi sa far rab wala sa coro rab di la foyee. Loolu ci ñaar yëpp lay di dal. Bu dee jigéen a dana tëdd ba guddi muy gis lu ñuy tudde far rab, muy góor bu bokkut ak borom këram, muy gént mu koy foyee. Noonu it lay dalee ji, noonu it lay dalee góor. Loola nag saar yi sëriñ bi tudd, bu fekkee da nga koy jàng, mooy loola moom doo ca gis dara, doo gént genn gént ko safaanoo. Te it nee naa la boo newoon ci digg màndi it, nee na lépp loo xam ne luy loraange la moom, donte da lay wër wet gu ne, waaye yow moom du am ci yow soxla. Boo gisee mag ñi daan dox ci àll bi, gaynde yi di romb gaynde yeeg ndeg ment yeeg yooyu duñ am ci ñoom soxla. Bu leen jàpp ne dañoo déedéet, dañoo fonkoon turu Yàlla subhaanahu wa taala. Xam ne jullit turu Yàlla ba nga tàmbalee ca, wax naa ko ba muy ca ba ko baal ma ci waxin wii na ma ko waxee léegi rek, nit ki ba muy jotee turu Yàlla fa mu ko foofa lay tàmbalee, fa lay tàmbalee di sàmm ndaw li ci mucc ci yii ma tudd yëpp. Waaye ba mu feeñee jamono, wax naa ko, nodd ya nga nodd, liqaam ca nopp, liqaam ca noppa, nga xam ne léegi lan moo des mooy julli. Julli nag mooy dee, mooy bu faatoo. Nga xam ne gis nga nit ki diggante nodd ak liqaam, mbokk mi lu fi des julli. Am noonu fi ne lépp mën nañ cee jànge loolu, mooy nit ki bu juddoo suñ noddee ci nopp ndeyjoor bi, liqaam ci nopp càmmoñ bi, kon jullee ko des. Nga xam ne moom fii moom mi ngi ci kanam te mënta ñàkk bu amee la ko gënal bàyyi bokkam am la ko gënal, mooy dana taxaw ci kanam ilimaan wala jullikat mu jullee ko, mënta ñàkk. Kon gis nga aaya yooyu booy tëdd soo ko jàngee da nga mucc ci lépp loo xëy luy lore la. Kon daa mel ni bunt boobu foofu la jeexe, muy bunt bi doon jàngale lépp luy jañ ay musiba wala mu man ko woyofal ci nit. Ñu duggaat ci benn bunt boo xëy sëriñ bi mi ngi ko tuddee wa mimma yadfaxu hamma wal hasana nasafatuhu siya. Sëriñ bi wax ne bokk na ci yiy jañ njàqare ak tiitaange, la ci jiitu mooy nasaafatu siyaab, mooy yére yu set. Yére yi ngay sol nekk yére yu set laab, bokk na ca lool. Waaye ba ci bokk na ca nasaafatul mansil, mooy kër gu set, kër gu set lépp. Parce que kon loolu lépp li muy jàngale mooy ab jullit set mooy léppam. Ñun nag suñu aada mooy buñ la boo fonkee sa bopp, sa néeg di set, sa kër di set, sa yaram di set, moom dañ lay sa léegi tubaab ci tubaab la ñuy yóbbu, diw moom daa tubaab yi foofu fekk day sangoo ko defaru, ndeysaan daa xamut, waaye lislaam moom loolu. Ndax an nasaafatu min al iman, yonent bi saa nee na set dafa bokk ci gëm Yàlla, di set, di sol lu set, di xeeñ lu neex, di jàtt sa karaw, sa kawar noonu lañ ko waxee, sa kawar, sa defaru rek, defaru defaru defaru. Xam ne loolu du àddina, waaye day loo xam ne jullit bi da koo moom te.
War koo bàyyi xel. Waaye jullit day bañ nga bàyyi sa kawar mu ne suqaaral, aywa, bàyyi say wee mu ne luus, bàyyi say naanu, boo naanee dara mu takk ca takk ca. Loola du misaalum ab jullit. Sikkim bi du misaal ab jullit mu di ko wat, waaye ay naanu. Léegi yonent bi def na ngeen di wuuteeg musrikiina yi. Musrikiina yi nu ñuy def mooy dañuy wat seenu sikkim bàyyi seeni naanu. Yonent bi ne na ngeen wat seeni naanu yéen, bàyyi seenu sikkim yéen jullit ñi. Kon loola lañ leen di xàmmee. Bu njëkk mbër nga xàmmee yahood yi, musrikiina yi ak jullit ñi, mooy jullit sikkim ba dana luus, naanu ya set wecc, du am kawar. Yéefar bi nag sikkim ba mel ne tett mbeer, waaye naanu ya sëq lépp ba mel ne geenu jaar. Ca ngay xam ne kii ci musrikiina yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale woon loolu. Loolu mooy civilisation. Kon gis nga Mawlaay Xaadim Rasul nee nag bokk na ca yiy jañ wa mimmaa yadfa'ul hamma. Boo bëggee di taqali ko njàqare ak tiitaange, nee na del sol yére yu set, waaye sa kër nay set, waaye wa xallamil asfaar. Waaye Sëñ Tuubaa nee na na ngay lewi say we. Kañ ba ca gën mooy wa yawmal jumu'a wa nasra ila mushafi. Waaye bokk na ci rek ngay xool ci kaamil, wa ila wujuhi saalihiin, ak xar kanam yu baax. Fi ne boo amee njàqare, Sëñ Tuubaa nee na boo xoolee ci kaamil, mbaa muy waajoo xëy waaju baax la, jàpp nga ne ku baax la, lu baax nga xam ci moom, ndax la ci biiram xamoo. Kon la ñuy tegtale lu baax moom, loola nga gis ci moom, Sëñ Tuubaa nee na xar kanam dana dindi njàqare ci tiitaange. Lu mel ne lewi say we, nee na dana dindi tiitaange ci njàqare. Waaye lu mel ne setal sa kër dana dindi lu mel ne tiitaange ci njàqare, waaye lu mel ne setal sa yére. Kon gis nga lay nga xam ne yooyu yëpp fi ne day nuru lu ak bëgg àddina ni ñu ko xamee, waaye lislaam moo la ko jàngal. Te gis nga yi muy dindi ci nit. Wala boo amee njàqare nga dem gis, nga fekk nga am njàpp, nga dem gis benn kaamil Alxuraan, nga ubbi ko xool, boo yéene rek sunu borom day daal di njàqare woon ci yow yépp, insha allahu taala day dañ. Waaye bu dee tiitaange noonu, alhammi wal hasana la wax, njàqare ak tiitaange. Ba tey sëriñ bi nee na, ba tey bokk na ci yi njañ njàqare, Sëñ Tuubaa nee na wa yaqul isa asbaha aw amsa. Sëñ Tuubaa ne boo ngoonee wala suba ngay faral di wax lii: allahumma inni a'uuzu bika min alhammi wal hasani wa a'uuzu bika min alhajsi wal kasali wa a'uuzu bika min albuxli wal jubni wa a'uuzu bika min qalabati dayni wal qahri rijal. Ñaan bu baax la, bu am solo la, koo xam ne xam nga ni sëñ bi andi na ko fu bari. Boo demee ci xësi, boo demee ci lu mel ne Hisnul Abraar rek, fu bari. Daa bokk ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan. Nee na sëriñ bi nee na boo amee njàqare dee ko ñaane, boo tiitee dee ko ñaane, waaye allahuma amoo ko te ba di ko dee bëgg ko bëgg caa mucc, nee na dee ko wax suba ngoon. Ngoon gu jot boo jullee suba wax ko, boo jullee timis wax ko, waaye boo jullee suba wax ko. Ma waxaat ko: allahuma inni a'uuzu bika min alhammi wal hasani wa a'uuzu bika min alhajsi wal kasali wa a'uuzu bika min albuxli wal jubni wa a'uuzu bika min qalabati dayni wal qahri rijal. Waaw, foofu la yem. Waaye ñaata yoon nga koy wax? Soo ko mënee wax ñetti yoon baax na, soo ko mënee wax benn yoon baax na, soo ko mënee wax ñaari yoon baax na, waaye ñaan ko baax la. Te ñun nag jullit ñi lii lañ am, mooy suñu arme, mooy suñu ngànnaay, ci lañu mën di défendre ci li ñuy tiit ak li ñuy ragal. Ñu ko sàgganee nag, topp yeneen ak yeneen ak yeneen, gëm leneen, am complexe ci yenn yi te gëm yi ci des, boobaa nag lu ñu dal rek ñoo ko teg suñu bopp. Yi ngay gis mu xew jamono te xamee su ko woon it, daa am lu xew luñ xameetul woon, te mooy ñàkk a fonk muslaay. Mag ñi dañoo fonk muslaay. Mag ñi waxuma la sax lañ daan jàng, waaye ñoom lañ daan takk ak lañ daan sangoo, ñun nag dañ ciy defu benn. Ñun moom takkuñu, naanuñu, sanguwuñ, xanaa wax rek di coow. Mag ñi nag ñoom dañoo fonkoon yooyu, waaw lool. Waaye it yii nga gis mu xewit dawu leen dal ñoom, déedéet. Waaw, bu ñu demee nag ba wàcc sunu ànd, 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 wala ko wax ne ah, ñu am naa ñenn ñi naan ànd, waaye déedéet, ànd moom dañ koy boyal, kenn du ca toog. Waaye wàcc sab ànd mooy la saway mag amoon.
Doon ko ànd, doon ko dox, nga wàcce ko fa, ànd boo dem fekk ca borom. Ànd boo dem te mooy li nga am muy sa ndono, muy patrimoine boo xam ne mag ñi dañ ko fee bàyyi woon, bind ko bàyyi ko fi, daan ko def, ñu wàcc ko fi dem topp yeneen. Ah, li ñuy dal di ñu dal, loolu rek la. Waaye buñ nangoo dellu ci la mag ña ne woon fonk ko, Yàlla fa mu doon jaar ak mag ña jaar fa ak noonu, te di leen musal ci lu bari. Te bunt ba li ma jëm ci kanam rek da nga koy gis, nga xam ne sëriñ bi lu mel ne lu jëm ci xeetu mucc ci li ñu tuddee minal wulaati wa xayrihim. Al wulaat mooy ñi nga xam ne dañ daan jàpp nit ñi, di leen jàpp di leen yóbbu ak soldaar, di leen jàpp di leen def ay jaam yu mel noonu yëpp amoon na ndekete amoon na ay yuy dox sa digg ñoom ba loolu du mën a am. Waaw, loolu jamono yi mbas mi ñëwee rek mas naa ci wax, may leen maanaam fii yëpp nga gis tey mag ñi yëpp bàyyi woon nañ xel ne day jamono bi ñëw ñu waxee dana tax boo koy def yooyu ñuy gaa yi def léeg-léeg di la ramasser ko jàpp ak yëpp, suñu borom di la ciy musal, te lu wér la loo xam ne mag ñi dañ koo fonkoon. Ba tey sëriñ bi nee na bokk na ci ñaan yi wa an yaqula sab'a maratin allahuma rabbi wala ushriku bi shay'a wa yukassiru min xawli bismillahi rahmani wala hawla wala quwwata illa billahi al asim wala maljaa min Allahi ila ilayhi wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci liy jañ jàqare ngay wax juróom-ñaari yoon allahuma allahu rabbi wala ushriku bi shay'a. Moo ne ak wér, allahu rabbi mooy Yàllaay sama borom, wala ushriku bi shay'a, du ma ko bokkalee dara. Sëñ Tuubaa ne nga wax ko, nga di ko wax juróom-ñaari yoon. Bokk na ca ngay bari di wax bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al azim wala malja min Allahi ila ilayhi wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Moom itam nga xëy moom it amutub lim, waaye bari li ko wax rek moo koy def, nga Yàlla dana la aar ci lu bari. Bari na foo xam ne ñu ne kenn ñi mu faa jaar, da nga fa jaar te dara du la ca fekk. Waaw, bari na foo xam ne ñu ne kenn du fa dem, da nga fa dem te dara du la ca fekk, ndax li nga àndal ak li nga yor la. Allahu rabbi wala ushrik bi shay'a, juróom-ñaari yoon yaa xam da nga koy def suba ngoon. Ngay faral la bari di wax bismillahi wala hawla wala quwwata illa billah wala maljaa min Allahi ila ilayhi wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Non, ba tey ci njàngaleem Xaadim Rasul radiyallahu taala nee na bari bokk na ca yooya ngay bari wa yuksiru min al istighfar wa yukarriruhu wal fikru fii man huwa aqala minhu maalan wa axsasina wa jamalan wa ahsamu balaan. Sëriñ bi nee na bokk na ci yooyu ngay bari la astaghfirullah ak di xalaat ci li féete suuf, di xalaat ci ñi la féete suuf, ah, gën laa naqari ab dund, gën laa ñaaw aw melo, gën laa metti ay coono ak i nattu. Ne tàngoor wi koor gi am na koo xam ne xamul fenn fu mu xalaat ne fa lay ndogoo tey, amul, xamul fu muy ndogoo. Ndox, waxuma la ndoxum galaas, waaye ndox moom naan rek maanaam amagu ko. Lu mu sangoo sax ngir yaramam sedd amu ko, ker gum féexloo amu ko. Nii may wax ne mi ngi jëmtuwaay boo xam ne mi ngi wër ku naan ko defal ma nangam ma fay la nangam, gisu ko ko defoo. Sëñ Tuubaa ne nga ciy xalaat, xam ne koor gi nii mu tànge yow ak loo ko jàmbat jàmbat te amaana yaa ngi ci ron ab kilim mbaa ventilateur, mbaa nga nekk ci ker, mbaa nga tëdd ci sab lal. Am na koo xam ne mi ngi gàddu jëmtuwaayam di wër fi ne lu ko waaye mën a jox ba ngoon jot mu mën a yóbbu ak njabootam toogoo ko te amagu ko, te mënu koo yalwaan ndax mënu ko ci doole, dooleem lay day daan dooleem te amu ko. Amul fi ne ker lu serlu, yow yaa ngi ker guy sedd waaye yëgu ko, ndax ker balaa sedd daa am loo koy, daa am looy serloo. Gor day gor ci dara. Sëñ Tuubaa nee na nga cay xalaat koo xam ne boo ko xoolee muy dem, boo ko séenee attan koo teggi te nit la comme yow, Yàlla ko bind noonu rek, waaye dara dalu ko. Col gaa yi, col gaa safaanoo rek, bind baa jëkku rek, waaye nit la comme yow, mën na laa gën sax nag, mën na laa gën a ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na nga ciy xalaat yooyu nag. Nee na boo koy def day dindi njàqare, bu nekkee da nga amoon njàqare sa bopp, ndax la ngay gis mooy kooka tane gi nga koy tane ci lépp loo xëy yaa ngi koy tane. Lu mat a bàyyi xel, gën ko rafetu mel, gën ko wóor na, wóor na yow ngoon xam nga ne moom bu la Yàlla dogalee nga fekkee ndogu, da nga ndogu ndogu lu neex, da nga naan lu set, waaye moom xalaatu ko, amagu ko, xamul fu mu koy jëlee, te njabootam a ngi koy xaar.
Mu yor jëmtuwaayam di wër ba ker gi ba naaj bi tàng, mu wut ker gu mu féexloo, te bu gontaatee li mu bëgg mooy ku ne ko kaay defal ma nangam, te liggéey ba nga koy def loo du doon bu sedd, waaye moom na ko def ba am ci dara yëpp ko njabootam. Sëñ Tuubaa nee na nga cay xalaat, waaye di bari looy wari istixfaar. Waaye gis nga wa yukarriru wa fikru fii ma huwa aqallu minhu jooju ak a bara bàyyi xel. Sëñ Tuubaa ne bari ngay xalaat ci yi ma tudd yee léegi. Yooyu mbokk yi, ku ci xalaat rek koor gi du tàng ci yow, am na ku la ko gën a tàng. Wóor na la yow boo jógee da ngay taal sa oto mu dawaw ba fa nga bëgg a dem nga wàcc. Moom bu jógee amul paas bu ko yóbbu, tànkam lay dox, te yitteem yooyu mënu ko bañ a doxi, nga xalaat ci kooku. Wóor na la yow mi fi ni nii lu bëni bëni ngoon mën ngaa am njëgu mburu, moom mënu amagu ko, xamul fu mu koy amee, tey du ko yalwaani nag ndax mënu ko. Xanaa dajeeg mbokkam moom xam wëllëreem wala rek mu diis ko soxlaam, waaye am na loo xam ne moomu ko, mënu ko. Te kooku la ñuy tudde foqaraaw, nga xam ne waxuma la sax miskin, ndax miskin moom daa amul bay jug di laaj, waaye foqaraaw yi day aajowoo te mënta laaj.